Xamante ne ni yenn kàddu yi duñ ko yëkkati, surtout ci ay plateau.
Waaw, ay caporal ak comme ni ko Naar waxee, ay Kader ak ay Ibrahima Sall ak yooyu yëpp, ay bu la neex sax nga wax ay saa wala fan ak ay ñoom jëwriñ ak ñoom tuur ñii ñëpp, ñun ñi ñëpp daawuñu dégg.
Ibrahima Sall moom nañ ko bàyyi.
Non Si ma ñu non, ñi ñun ñëpp daawuñu dégg. Non, boo ñuy dégg nag daf ci am ci ñoo xam ne ci ñun am nañ responsabilité yem fi ñu war a yem. Mais bu journaliste yëpp wala comme ñi doon wax ci yenn yi rek def, damay dégg ku mel ni Baba Aïdara démb, xaw ma maa ngi gis benn vidéo muy siisu di xataraayu, te pourtant moom en tant que journaliste d'investigation Saa Wolof doyloo woon ko bokk ak moom sax groupe, mu doon jël ay initiative yu am solo. Dañu jékki-jékki mu ne pat, kenn déggatu ko. Man bokk na ci li ma ko doon interpellé, ma ne ko yow li nga daan wax, maa ngi sax ab expression Maam Moussa Ka ak bi muy wax ak sëñ Mbay Jaxate, comme Baaba la tudd, Babacar, Babacar noonu la ko sëñ Moussa Ka waxoon, Babacar Jaxate Jaxate jaxatoo Jaxate. Mooy ca xam nga rek ginnaaw sëñ bi ak yooyu, mais mbir mi neex ba sëñ boobu kooku it xam li mu ko wax. Mooy ki daan bind texte yi, ki daan nangam ak nangam, kooku gis la ne li nga daan def defatoo ko nangam nag affaire yooyu, waaye moom it rëyut. Sëñ Bay ñëw ci la ne man nangu naa, nangoo ma war mooy nangam nangam. Booba sëñ bi dafay jógee te moom comme sëñ bi mooy sëñ bi daal, dayo boobu amatul ko am. Ginnaaw sëñ Moussa Ka gis na sëñ Modou Moustapha mooy sëñ Touba, moo tax mu naan ko jaxatil na nga jaxe woon. Mais man damaa dem ba ci bi may kii Facebook dama ko tagge ne ko nag Babacar war ngaa jax nag jaxatoo, ndax ca na nga daan def rapport présentation Petrotim bi nga ñu koy indil ak yenn kii. Est-ce que xam nga image u Bill et Melinda Gates seen boobu gi ñu defoon fii ci Technopole? Est-ce que xam nga man maa dem photool ko Baba Aïdara? Man maa jël risque dem def boobu mi ngi Amérique. Mais li mu wax ba doon ko ŋàññi ci lii, parce que débat bi caporal la woon ak Ibrahima Sall, ñaar ñu irresponsable nag quand même. Ibrahima Sall man damaa jàpp na wérut, man loolu laa jàpp, man loolu mooy sama cas, man loolu laa jàpp. Wala leneen di ma ko Azret Non, waaw, non, mais bu yamut ci loolu quand même, même moom it noonu la ci wax.
Spécialiste en détention.
Xam man kii naa man parfois ñi leen di tàllal micro, Saa Wolof mën na koo def. Man parfois ñu nekk fii, mais am na fooy dugg cuun danaa non fii nangam nangam ak yooyu, comme ni ma ko mën a defee ci loo xam ne ci côté culture, su ci waxee ma ne ko ah nangam nag, parce que kenn ku nekk domaine bi nga xamul, bu ci nit bëggee wax lu ba nar a dugal boppam wala mu wax ci lu dul noonu. Man cuun def na ma jour mu ne ma non, ban question la woon, mais dama xam ne li mu wax dëgg la. Loolu journaliste bi toog wala même ñi toog dañu am obligation. Man taxaw naa même foofu noonu sans limite bi mu koy waxee. Ousmane Cissé sama doom baay muy ku jàmbaar, mais man foofu d'accord ma ak moom. Pour man am na yu Ibrahima Sall di wax, moom dafa am obligation yamale ko parce que moom du n'importe qui. Mais fekk naa ku jàpp ne moom sax du dem woon ak muy waa ji Aliou Sow, mais texte taxé sénégalais yi de crétin, mais Cheikh Omar di ko femm, mais journaliste bi Cheikh Omar lay femm, mel ni yow da ngay am intérêt ci waa ji wax wax ju rëy pour am ay nombre de vues. Maanaam loolu da ngay dem, maanaam day mel ni léegi gars yi loolu la ñuy dàqante, te loolu amul sens. Parce que tamit ku wax li wax la ca des, parce que ñun bi mu amee fii topp kaa am na fi luñ fi waxoon ba kii, ñun fii lañ toog ci même télé, mais dañoo taxaw joxoñ leen baaraam. Ñun amuñ problème boobu. Du affaire ay fii wala faa. Caporal li mu wax man dafa accuser nit ki loolu, mais loolu it na nit ñi xam ne maanaam dafa conséquence, dafa am cause. Li ko causé mooy Macky Sall. Macky Sall moo ñëw politiser lépp, maanaam deful politique bu baax. Général Meïssa Ndiaye lan la, du c'est un général non? Mais gis nañ ko ci muy taxaw fu ko Macky Sall yóbbu di wax waxu politique ci ay meeting nag yu ñàkk fayda yooyu. Su Macky Sall taxawee wax ne si les politiques ne sont capables d'attendre sur l'essentiel, d'autres forces l'organiser le feront à leur place, lan la doon def allusion? Ñun affaire général Kandé ku dee ci marché yaa tàgge sama Sénégal, général bu dul général jinne Sénégal am na ko. Ñu jàmbaare nag, te dama ne gis nga xeexu Casamance du ay 2021 2022 la ci nit def njàmbaar bu mën a tax ñuy wax. Gis nga bu ñuy wax problème mu Casamance dëgg-dëgg bi muy jax. Yaa nga ba ay 1996 jàpp 1998. Diggante 97 ak 98, général yi mu tombeel bu ñu doon xool rek ci à côté de bravoure wala nangam nangam, bu ñu amee ñu ñuy teg ñooñu la ñuy teg. Foo xam ne fekkatoo fay rebelle, daanaka ay bandi yuy ay nit yuy àddu kalpe wala ay nit yuy bay seen mbayum yàmba wala seen ay nit yuy bay leneen ak leneen. Maanaam su may wax loolu mooy Bu may wax mouvement bi muy am doole dëgg-dëgg mooy bi jeunes yi di dugg ci Macky bi. Nga xool koo xam ne comme militaires yi nii ñu toll yi nga àndal, âge boobu lañ am, ay 20 ans, 25 ans, nekk seen digg doole, 30 ans, nangam nangam, di jàkkaarloo yow muy metti. Mais bi Ousmane Sonko waxee, ñan ñoo génn di ko tontu? Ñu sëq li pëkki bee jaaw ngay gis ak i ay mag yoo xam ne nii ëppal nañ 50 ans di dem, mais ñooñu ci retraite lañ nekk. Bu doon tey li ñu ñuy wax ay retraite la presque. Kon loolu jeex na. Mais fa muy jax léegi, yow ñu indil ñu benn général Kandé boo xam ne Superman wala Pa Ninja wala Arnold Schwarzenegger wala Rambo bu mën a dem Indonésie rey ñépp moom. Daal di pare nekk rey chef de bande bi, nekk héros. Mais théâtre bi tollut noonu. Je n'ai rien contre général Kandé wala nangam la, mais defu fi lu fi ay général defu. Te ñeneen ñi ma lay wax nii, ñi nga xam ne ñoo xeex ci Casamance ay entre ay 2000, ay 97, 98, ñooñu ñoo ci gën a xeex fuuf. Pour man suñu mérité loolu moom la. Léegi nag loolu nag benn genre couteau double tranchant la ni la ay média andee ba dugal problème mu Casamance. Gis naa même Madiambal ak Cheikh Yérim di ci wax, te ñoo dàq fen fii. Gis naa ko mu wax ne sax même Aziz kii bi di jéem a def ne maanaam le régime Diomaye dañuy kii ak rebelle parce que dañoo bëggoon a dépénaliser nu mu tuddati sabre indien, mbayum sabre indien. Mais xam nga sa affaire yamba, kii moo tax ñu criminaliser, décriminaliser, kii moo tax ñu criminaliser ko, Latif Gueye, loi Latif Gueye. Mais bi ñu ko gisee dañoo ne li taxoon ñu koy def fajul loolu. Am na droit de l'homme yu gis loolu, mais loolu bañ ko fi posé, gis naa Madiambal ne waa Jamra ba moo mën a fen, waa Jamra teguñ fa seen tànk. Ñoom imaam Ahmed Dame Ndiaye ñii, ñoom ñoo taxaw. Xam nga imaam Ahmed Dame Ndiaye, kii cuun mooy fi ñu jullee keroog.
Xam naa ko.
Xam nga keroog dafa fekk da ngaa teel a dem, débat boobu évoqué nañ ko. Biñ taxawee li Madiambal wax day fen, ma Jamra sax jaaru fa. Mame Matar Gueye mii bi jam Jomaay ñëwee léegi da ngaa gis mu tax te nee na ñoom ñoo tax waa Jamra tax ñoom ñoo bañ sinon nag yow foo xam ne waa Jamra teewuñ fa. Ci affaire criminalisation de l'homosexuel, nit mën naa jàpp tamit benn ci société civile am ñu indi évoqué lool, mais li ñuy tax xam nga réew mi dañ ko war a jàppee dëgg. Man damay encourager général Kandé ci li mu def, parce que tamit micro doo fi toog jàkkaarloo ñi ngay waxal mënuñ laa tontu wala amuñu possibilité bi Saa Wolof am mën a wax ak yow ak yu demee noonu. Yow nga toog jël leen wax leen liñ leen te amul fi ñu ko waxee ba pare. Man dama d'accord li ki soxna si wax nag mooy dañoo jàpp ne ku nekk ak Sonko lu la neex wax, parce que loolu moo doon am Sénégal. Léegi nag ñun li ñu woote jub jubal jubanti. Dégg naa sax Anta Babacar démb mu naan dëggu dëggal dëgg dëggal xaw ma nangam ak te dafa fàtte ne la moo jub jubanti dafa yóbbaale dëgg. Boo xasee jub rek da ngay.
D'accord, ñu ñëw ci leneen dañuy.
Dëgg dëggal dëggu ak yu demee noonu pour teel leen a wax ci côté boobu. Loolu mooy li nga xam ne moo ci am solo. Mais nag nañu souffler la fin que nit ki topp Sonko wala bëgg nangam nangam wala jóge ci gëm sa bopp ñëw fii mayu la immunité. Fii ku fi tooñ nit dañ lay teg ci yoon.
Mooy yoon.
Voilà.
Ñu ñëw ci leneen, mu di rek ci campagne électorale bi ñu gis yenn kàddu yi ci.